Sag wàlloo gën a gaaw xaat mu faat bay buur say xéwal gën a.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Papito Kara. Tey ñu def ab taxaw seetlu ci jëmm ju sell ji nga xam ne warteef la kenn ku nekk ci ñun ñu xam ko bu baax a baax, ndax ay jëfam yu ràññeeku fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lii mooy li sabab tey ñu def ci moom ab nataal. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass? Moom mi ngi gane àddina ci atum 1938, maanaam 1938. Mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu sell boobu di Medina Baye. Doom la ci Cheikh al Islam Maam Baye Niass ak soxna su sell si nga xam ne moo di soxna Aysatu Sarr. Cheikh al Islam Maam Baye Niass moo ko dalal njàngum alquranul karim bi mu ci tolloo. Ginnaaw bi mu jébbal ko benn Mauritanien buy wuyoo ci turu Rabbaani. Cheikh Mahi Ibrahima Niass ci boobule daara mooy ku fa njëkk a mokkal alquranul karim ci mbooleem ndongo boo xam ne mi ngi doon jàngandoo ak yow. Ci daara jooju itam am na fa ay doomi Cheikh al Islam yoo xam ne foofu la ñu jàngee alquranul karim, ku si mel ni Zeyda Mariama Niass ak Alhaaji Abdullahi Niass taawam, deuxième xalifa ak troisième xalifa Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass ak Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, quatrième xalifa. Ginnaaw bi mu dellu si Medina Baye yokk li nga xam ni moom moo di xam-xamam. Ginnaaw bi mu dem Maroc ba 1961. Ginnaaw bi ab crise daa di fay am, mu daa di dem foofu nga xam ni moom moo di Égypte, ci université bi nga xam ni moo di Al Azhar. Foofu la Cheikh Mahi Ibrahima Niass amee maîtrise ci wàllum histoire ci atum 1976. Ba mu paree am njàngam foofee sa Égypte, nee nañu dafa amoon yéenay des foofule, waaye baayam di Cheikh al Islam Maam Baye Niass moo ko jëli. Moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass ci atum 1998 la doon directeur de l'Institut islamique de Alhaji Abdullahi Niass bu Medina Baye. Mu wuutu fa woon magam di Cheikh Mouhamadou Nazir Ibrahima Niass. Moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass mooy président Union islamique africaine. Ci ay xibaar yu fees yuy xamal na ni cheikh bi dictionnaire la ci ONG Ligue islamique mondiale ngir liggéeyal taalibe yi. Looloo sabab mu taxawal Barham City, di ab projet boo xam ne lañu say séntu nib xaalis bu fa war a dem mi ngi toll ci 1000 milliards, maanaam 1000 milliards ci suñuy koppar. Te xaalis boobu mi ngi war a bàyyikoo ci taalibe yi ak état comme Sénégal ak Nigéria ak fi nga xam ne itam moom moo di Maroc. Ci projet boobu war na am juma boo xam ne dina am lu tolloog 60 000 places, mu war a ëmb benn bayal buy tolloog ci 40 000 places. War na am itam benn jaba bu mag ak hôpital boo xam ne si bu mag lay doon. Cheikh Mahi Ibrahima Niass mu nekkoon membre ci mouvement étudiant du monde arabe. Le 3 août 2020 la egsi ci xilaafa gi gannaaw génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Ñu gën ko xam mu doon boroom xam-xam bu ñëpp naw, xam-xam bu set te sellu lool, waaye tam ku bëgg jàmm la, bu sañoon ñëpp nekk ci jàmm. Ci ay bis bi mu amoon ab tukki nemmeeku bu mu demoon foofu nga xam ne moom moo di sa Soudan, ci ay woo xam ne lu ëpp 50 at ña ngay xeex seen biir tey reyante ci seen biir. Depuis 2003 sa raison bu Darfour waral lu tolloog ci 300 morts ci ay doomu aadama am na fa. Lu ëpp itam 2 millions doomu aadama yoo xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan ci yooyee jàmmaarloo nga xam ne am na fa. Li moo waral cheikh bi sol dàllam dem foofu di waxtaan ak ñoom ba convaincre leen ay wadaa di fay. Yal na ko suñu borom fay moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass, yàggal ko fi, gën ko dooleel, gën ko kàttanal ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal l'islam ji mu tasaaroo lool ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye tamit bépp yéene boo xam ne si waajuram wa amoon na ko, moom mu mottali ko, ànd kook taalibe yépp.
Ajaayit yi nga sànkoon siwal na la daa.